Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa radiyallahu an cheikhina wa mumiddina Abil Abbas Cheikh Ahmad ibn Muhammadin Tijani wa an xalifatihi wa waarisi sirrihi wa jahrihi mawlana Abi Ishaq Cheikh Ibrahim ibn Haji Abdillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp. Ibrahima, maa ngi leen di nuyu bu baax, di la xamal ne maa la oon ci weer ak dara ci gannaaw, wax la ne 22 avril, 22 avril buñ ci eggee, ci laa bëgg a oote pour ñu commencé ci njàngam kaamil, mooy bi si ëllëg bi.
Dëgg la.
Waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Li Yàlla dogal mooy jamono ji ñu nekk, pour dajale nit ñi ci jumaa ji ñu jàng kaamil, mel na ni du mën a nekk. Ba ñu génn ci affaire yi couvre-feu bi ñu nekk ak xat-xati jamono bi ñu nekk ak lii nga xam ne Yàlla moo ko indi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla demee ko teñ bañ ci am benn lor, bañ ci am benn fàttaliku itam bu ñu naqari ëllëg. Bu ñu demee ba génn ci jàmm, incha Allah danañ jokkowaat ak yow, ñuy jàpp date bi nga xam ne ci la ñuy jàng kaamil yooyu. Ndax kaamil yi Yàlla baax na, bàyyi amalu ko woon date bu mu ko jàpp. Waaye waxtu ku nekk rek, bu ko neexaan mu jàpp ko ci avril, léeg-léeg mu jàpp ko ci mars, léeg-léeg mu jàpp ko ci mai, léeg-léeg juin, amalu ko woon heure. Waaye daal incha Allah bu ñu demee ba génn ci xat-xat yu nekk, danañ jàpp bis bi, wax leen ne xalifa bi bis sàngam la d'accord pour ñu jàpp ko. Bu ko defee ñëpp yëg ko, waajal ko, ñëw ñu def ko ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm.
Amiin.
Yàlla nañ Yàlla wattu ba ñu egg ci, te Yàlla nangul ñu ko itam buñ ci eggee. Te lépp luñ ci ene ci lu baax, Yàlla na Yàlla nangu loolu.
Amiin.
Ci barke Baay, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm Alfayda, di gërëm directeur bi, di gërëm mboolem ñu fay liggéey ñëpp, di gërëm mboolem ñi ñuy déglu, di ñaanal Yàlla ñëpp.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.